MMD Média, salaamaaleykum. Lii beneen numéro la ci waajtaayu màggalu Touba. Sëriñ Touba nee na sama xalima ak sama daa ci lay sellale sama lépp, ndax lépp lu ma ci bind Yàlla lay doon ak Rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam, dëkk ci ak ñoom. Saa bu ma jógee ngir di bàkk ka tagg ak di sant sama sang ba sallallahu alayhi wa sallam, damay fekk ay ngëneel yu yokk saa su ne yi may firndeel ni man may Xaadimu Rasul. Ci lay sukkandiku di am ñaan gu ma Yàlla dul delloo ba faw, man ak képp ku ma yaakaar, ma gàddu leen seenu texe ba faw. Midaadi wa aqlaami li rabbi wa li nabi ujaari biha man axlasu saayu xumada matta ma auddu li madxi wa shukri xaadiman yajudu bil munna wal awdu ma zaala ahmada du'a in stiyab bil Mustafa rabbi salmada mata taqabbal rabbi masaya wa ahmada. Midaadi wa axlaami, sama daa, sama xalima, ci Yàlla rek laa koy jëmale ak Rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam, mu dëkk ci ak ñoom, ndax ñoom rek lay liggéeyal. Mbokk yi, yéen ngi waajal màggalu Touba. Sëriñ Touba nee na Yàlla rek lay jaamu, yonent bi dong lay liggéeyal ba tax mu doon xaadimal Moustapha, ngir fàggandiku leen ëllëg seenu texe, yéen ñu doon ay taalibeem ak njabootam. Ngeen la waaye fàggandiku leen seen bopp yéen itam seenu texe ci sant le Seex Ahmadou Bamba Mawlaana Xaalixul Jalil, jàng alxuraan, jàng xasaayit, def ay bernde te lal suñu yoon ci yoonu Touba bu ñuy màggali. Jikko ju rafet, jikko ju sell, jikko ju ñuy jaamoo Yàlla, jikko joo xam ne kenn duñu xeeb ñu, muy comportement wu bi nga xam ni mooy comportement murit, lépp di tegu ci ak cellaange, comme li ñu ko Sëriñ Touba fàggandule ci li nga xam ne mooy bayti bi ma wax sànq ci midaadi wa aqlaami li rabbi wa li nabi ujaari biha man ixlasu saayu xumida. Mbokk yi, benn bayti boobu doy na sëkk ñu xam ni Sëriñ Tuubaa fàggul na askan wi lépp ci njëggal, ci jubal, ci jubbanti, ci lépp sotti, ci xel mu dal àdduna ak alaxira, ci aaru àdduna ak alaxira. Ñu ngi waajal màggal, nañ fexee jël jikko yooyu ak comportement yooyu yóbbaale ko ci yoonu màggalu Tuubaa. Jikko yooyu ak comportement yooyu nañ ko jël yóbbaale ko ci yoonu màggalu Tuubaa. Yar, teggin, discipline, xam kilifa gi ngay fekki, sukk ci kanamam, wàcce sa bopp ci kanamam ngir li nga yuutu nga am ko ci moom. Noonu la Sëriñ Tuubaa nekkee ak Yàlla, noonu la nekkee ak Rasulillahi. Jikko yooyu nag nañ ko jël yóbbaale ko, ndax Sëriñ Tuubaa la ñuy fekk ci dëkkam ba mu ñu woo woote boo xam ni mooy santale ko Yàlla ci liggéeyam bu am solo bi nga xam ni def na ko, bi ko noon yi di génn ci dëkk bi ndax foog ni dañ koy néewal doole te échec ci seen échec bu rëy ba. Mbokk yi, jaa ngeen jëf, abonné leen MMD Média. Bis bu nekk ñu dikk ak yéen ci benn vidéo ak benn bayt wala ak ay xasida yu Cheikh Ahmadul Khadim ngir solo si nga xam ni liggéeyal na ko Yàlla ak Yonent bi, te ñu def ko ñun ngànnaay ngir waajale ko suñu màggal. Asalaamaaleykum wa rahmatullah.